Ne day wax nag loo xam ni bu ci yoonam nekkul it, dégg na ci réew mi ñu ni fekkee ma ci boole. Ne lii muy bëgg a wax, ne defe na ni ñun ñii ñépp jullit lañu, wala boog ñun ñépp jullit lañu bëgg a doon. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Réew mi yàqu-yàqu yi bare na, lu nekk nag mën naa yàqu, ñu tan xam lu ko ba mu des alalu Yàlla. Diine ku ko laal, lu ko laal waruñu koo seetaan. Am na xew-xew yu xew ci réew mi barki dem par problème mu pharmacie Guigon, ñu banaliser ko mu jàll. Bi ci tegu mooy problème mu école yii dal nag ci kaw population bi. Ne kii nag ci ñi nekk ci kanamu population bi la bokk. Lan mooy ci seen réaction ci assemblée? Ñii bañ ku muuru ñëw ci école bi, ñoom ñi ngi takk seen croix di dem fu ne. Lu tax bañu ñu lool? Waaye ñépp noppi ci ba ci assemblée. Ne mënula wala warula am bokk. War ngeen cee wax nag, ne seen responsabilité la. Man raa minkum munkaran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis lu warula am wax ci ba mu dañ. Soo ko mënul wut ca wàll ba mu dañ. Soo ko mënul jonkonu ko di ñaan Yàlla ba mu dañ. Kenn ñaanul nag, kenn waxul, waxatuma la ak nag di wuti wàllu, kenn waxul. Waa xanaa kon léegi kon réew mi laïcité kon léegi mooy lan? Laïcité amul ci réew mi. Maanaa daal xamuñu diine, maasale rek. Ba noppi nag ni nit ki muuru ci école. Benn ñaareel mooy école bii ñuy jàngale amul respect ci Sénégal, amul considération ci Sénégal. Ñoom méthode bi ñuy jàngale jëlewuñ ko ci réew mi, te doomi réew mi la ñuy jàngal. Ku war a wax nag muy yéen administration, yéen ñi fi ne, bu ngeen waxul, surtout nag assemblée, ndax assemblée ñoo représenté peuple bi, ñoo toogal peuple bi. Lu metti peuple bi ñoo war a wuti aspirine jox peuple bi ñu naan. Gouvernement bi mënul décider dara te jaarul ci yéen. Kon rek gisee leen waxtaan, yéen a amee baat ci réew mi, ngeen dindi fi loolu, exiger leen ñu jëfandikoo laïcité, ñépp jàng ci. Seen yoon bu mu nekk ci ku muuru, moom daal na nekk ci ku jàngul, waa koo xam ni kii dafa indiscipliné. Waaye nag kuy jàng di ñëw di fay, nañ ko bàyyi mu jàng. Buñ ko mënul tëj leen école yooyu. Ndegam peuple bi ngeen fi nekkal, tëj leen école yooyu. Mënuñoo forcer nag benn loi di ko fi tëral, muy loi ci kaw loi. Ne waaw, ñun buñ leen nangulee laïcité, ñu war ñoo mën a nangul xale yu muuru di jàngi, dañuy fay. Ñoom jaaykat rek lañu, dañu xam li ñuy jaay, ñiy jënd it dañu bëgg xam-xam di fay pour jot ci loolu. Kuy jaay nag Na nga jàpp ni toujours le client est roi. Kon daal Yàlla nag def na sutura tey. Abdoulaye Diop Makhtar mi ngi nii toog. Ne lu mu ko fonk fonk du jël àqu jàmbur di ko ko jox, waxatuma la ak nag bu Yàlla. Yàlla moom diineem, lii lépp nattu la. Ne waxoon na ko rek barki dem ci tabaski ji, ma ne leen ñàkk taw bi sanction la bu Yàlla di wàcce ci sunu kaw. Am na ci ñoo xam ne nag dañ caa commenté na mu leen neexe, waaye ñooñee di commenté moom mii, ñooñee taxu leen woon muy wax moom. Ñi nga xam ni ñoom la bokkal pas-pas, ñoom la doon waxal. Lii fi xewit wax leen ci, wax leen ci, wax leen ci. Dal na ci sa kawa, te wóor na la wóoral Yàlla ni yow ak keneen ku mën a doon ku fi toogal ma wax ak yow. Ne tontu bi kat lenn rek la. Nee na moom Abdoulaye ne mënu la tontu, waaye Sidi Bakar ne tontu bi lenn rek la: dem assemblée, ñu waxtaan, jël ay mesures, dogal li ñuy dogal. Benn école bi tëj wala ñuy nangu loolu. Léegi daal fa tabarakallahu, réew mi daal am na lu koy metti, ñépp xam nañ ko. Boo ko waxee nag ñu ni wax na lii, wax na lële, xaste na, nii la mel, dafa naqari deret, tàng bopp, lu nekk ñu wax la ko. Waaye ne moom ko yóbbu saaga ka maam, ne yoonam new ci. Ne ki nga xam ni moom la war a waxal daal dana wax ak moom. Ne moom bi ci population bi la bokk. Kon lu laal population bi duma ni laaluma, lu laal Sénégal, Sénégalais yépp la laal. Lay yi nga xam ni ñoom moom la ñuy wut nag di ko teg du lay, du lay de. Nee lay yi nag moom du ci wax nag, moom du wax ci lay yi, du ci wax, waaye ne daf koy lok denc ba wax jot nag di farata ma wax ko. Loolu daal la amoon ci lu muy wax. Ne kii représentant la bu mag, responsable bu mag la, ñaari tànk nag la taxawee. Sëriñ Ndakaaru la, baat la amee fii, fii la affaire bi xewe. Vice président assemblée nationale la. Affaire bi xew na, wax nañ ko fii, wax leen ci. Ah, nee dina ci wax incha allah. Léegi nag ne moom daal Sidou Bakar ne lool rek la amoon ci li muy wax. Ne ku mu neex nag nga commenté ak noo ko dégg nag ba noo ko dégg rek baax na, noo ko dégg rek baax na. Waaye kat lii mu wax nii lu ñépp teg seen bët la, lu ñépp it gis la, na ci ñépp wax. Wala boo koy seetaan nga beru seetaan Yàlla, seetaan diine. Yàlla mën na boppam, Yàlla mën na boppam. Waaye daal ku seetaan boo dajeek Yàlla ni ko jullit la, mun la lan mooy sa preuve? La waaja waxoon rek, la yonent bi waxoon rek, waaja lan mooy sa preuve? Tabaarakallahu.